Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, tey nag danoo ñëw, danoo nekk fii ci Yoff, di leen présenté ci li ñuy yëngu muy asraar. Waaw, asraar nag buñ ko waxee moom dafa bëri ay buntu. Waaw, ku ci nekk rek ak buntu bam la bala itteel. Waaw, ku képp koo xam ne itam soxla nga ma, maa ngi ci daago daan ci école 3. Boo fa ñëwee rek, incha allahu rabbi, moo kër gi ñoo jàkkaaroo benn la. Waaw, ku ñëw tam sa aajo tax laa jóg, soobu Yàlla daan def suñ kun kàttan ba aajo jooju faju, incha allahu rabbi. Am na ñoo xam ne nag dañuy ñëw ngir indi aajo yi borom kër. Incha allahu rabbi, am nañ ci ay yoon yoo xam ne buñ ko defee rek da nga daal di gis seen temps. Am na ñoo xam tam dañuy ñëw ngir indi maanaam aajo yi jëkkër, aajo soxna. Incha allah rabbi, am nañ ci ay yoon yoo xam ne nii rek bon fa jaaree tam, incha allah rabbi, du yàgg danga ko am. Waaw, mbokk yi, aajo yi nag maanaam dafa bëri trop, waaye lépp loo xam ne daal te day dox ci alxuraan te mu nekk aajo boo xam ne ni aajo bu baax la, ñun dañ ci yëngu. Waaw, képp koo xam ne itam sa aajo dafa xaw a safaanoo ak li ñuy dund rek, maa ngi lay ñaan rek moom nga bañ a ñëw, ndax loolu du suñu itte. Ñu ngi fi daal, li taxa présenté wu mooy xettali jaam yi ci seen bëgg-bëgg, seen tolluwaay, seen yéene. Am nañ ci yaakaar ne képp ku ñëw fii, incha allahu rabbi, sa aajo dina faju comme na nga ko bëggee, incha allahu rabbi. Waaw, ñoo ngi nag Yoff ci école 3. Même bu école 3, boo ñëwee ba ci tëli bi rek, am boo xoolee ci kaw ci porte lampe di nga gis suñu tableau, incha allah rabbi. Boo fa ñëwee rek, incha allah, ñu jëfante yow ak sa aajo. Comme ni nga ko waxee nag, aajo yi nag moom dafa bëri, waaye ñun nag dañuy faral di dox ci alxuraan képp. Waaw, alxuraan daal ñun ci la ñuy yëngu. Lépp lu génn alxuraan tam, ndax dëgg fi Yàlla amuñu ci xam-xam. Waaw, lépp lu génn alxuraan ñun amuñu ci xam-xam. Alxuraan daal ñun ci la ñuy yëngu. Am na ñoo xam nag dañuy am, surtout suñu jamono ji, ñi nga xam ne nii dañuy am jafe-jafe yoo xam ne nii ci xeetu liggéey, wala nga xeetu lijjanti ay kayit tukki, wala xeetu sa mbir daal, ay xeetu rab, yooyu yëpp daal, bu ci nekk boo ñëwee rek, incha allahu rabbi, den ci jaar ak yow yoon woo xam ne nii rek, incha allahu rabbi, da nga ñu sant, da nga toogaat sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, aajo yi moom bëri na trop, waaye nag Yàlla mooy borom jaam ñi. Incha allahu rabbi, dëkk loxo yi Yàlla rek, bun ñaanee rek, incha allahu rabbi, Yàlla mën a def sifaaw ci barke alxuraan. Waaw, comme ni nga ko waxee nag, aajo yi moom yëmul ci benn, yëmul ci ñaar. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw tam ngir jafe-jafe yi yoo xam ne ni yaram la, xam ni xeetu liggéey. Waaw, xeetu liggéey moom am nañ ci ay yoon woo xam ne nii rek, incha allah rabbi, buñ ko liggéey rek, buñ la ko joxee 7 jours, bu soobee Yàlla di nga tàggoo ak liggéey boobu. Am na ñoo xam ne itam dañuy ñëw ngir bëgg tam lu mel ne xeetu falu, du nekk ci mbooloo, bëgg ci ak ñu ñëpp ràññee leen daal. Waaw, am nañ ci yoon woo xam ni rek, incha allah rabbi, buñ ko defee, buñ ko bindee, nga toggee ko ak boosu nag, boo ko lekkee, incha allahu rabbi, moom da nga bokk ca mbooloo ma, ñëpp den la ràññee, incha allahu rabbi. Am na ñoo xam ni dañuy ñëw ngir bëgg tam wàllu affaire rab. Waaw, rab tam am nañ ci yoon woo xam ne nii, incha allahu rabbi, boo ci ñëwee rek, buñ la ci tegalee ay sart, buñ ci doxalee yooyu rek, incha allahu rabbi, di nga dellusiwaat bu soobee Yàlla. Beneen soxla ngay waxate, waaye moom incha allah du nekk booba. Waaw, yoon yooyu am nañ ci. Waaw, surtout suñu jamono ji nga xam ne tam bëri na ñoo xam ne nii moom dañuy lijjanti wàllu liggéey. Waaw, wàllu liggéey mu jafe trop, wàllu liggéey mu jafe trop, wàllu liggéey mu jafe. Li nag léegi nag nekk na loo xam ne nii lu ne mën na koo gàllankoor. Na ñoo xam ne xeetu cat, ñoo xam ne xeetu liggéey, ñoo xam ne xeetu àndandoo moom doy na waar daal. Waaye incha allah rabbi, bu ñëwee rek, boo fa ñëwee rek, buñ ko xoolee rek, lépp loo xam ne nii aajo woon nañ ko, dinañ ko doxee ba aajo joojo faju, incha allah rabbi. Waa mbokk yi, ma leen di fàttaliwaat Daago Daan, Yoff Daago Daan, école 3. Boo fi ñëwee rek, incha allah rabbi, boo laajtee Seydina Ousmane Ndiir, den la woon kër gi. Waaw, am na ñoo fi ràññee. Dafa des naa, defe naa fi nag ab diir, waaye nag mbokk yi, nit moom bu nekk ci benn bërëb, li muy yëngu nekk loo xam ne nii jamono yëpp ñoo ko itteewoo, nga xam ne nit ñi dañuy jógee des fois fi ba ndàngal ma Khombole, Ba Touba ak leneen dëkk di ñëw. Kon rawatina ki nga xam ne moom nga dëkkal tam am aajo yoo xam ne nii tam macha Allah mu ngi war ko fayal te gisagu ko. Moo tax ñëw di leen présenté suñu bopp incha allahu rabbi ci seen aajo yooyu. Am nan yaakaar nag képp ku fi ñëw ku ne incha allahu rabbi, te am nan yàqin bu wér na képp ku fi ñëw ku ne bu soobee Yàlla aajo ba ñu indi doonu ko waxaat incha allahu rabbi. Waaw mbokk yi, kon mbir mi mu ngi noonu. Aajo yi nag lu yomb faj la, lu naqaree faj la bu nu sukkandikoo ci dëgg rek. Ndax tey am na ñoo xam ne nii da ngay ñëw wax la aajo yoo xam ne nii wala mbir moo xam ne nii xamaan ay sos rek moo tax ñu wax ko. Kon nag jooju mbir sos bu ca duggee moom daanaka boo ca ñaanee itam daanaka day xaw a doy waar. Kon ay boo ñëwee rek nekk loo xam ne nii xaajo boo xam ne nii xaajo bu dëgg la, nga fas ko sab xol. Ndax damay faral di wax ne soxla moom ñetti mbir la. Waaw, li nga toog sa digg sa néeg, sa digg néeg toog xam ne kat yow mii sa mbir doy na waar, nga dis ko Yàlla. Waaw, nga xam ne kat sa diggante yow yaak sa borom kese yeneen wit ngay taxaw di xool sa mbir nu mu demee. Waaw, ginnaaw loolu benn bangook ñaareel ba moo di ginnaaw ba nga jógee sa xel nekk ci benn sëriñ nga dem di ko seeti, nga ñëwaat wax ko ko mu def la defal la ci maanaam na nga ko bëggee. Kon ginnaaw ba itam nga delluwaat da ngay fasaat yéene ci mboolem saafara si ñu lay jox bu sooba Yàlla yonent bi boo ko jëfandikoo rek maanaam aajo yi incha allah rabbi mën naa faju. Mbir nag da nga koy topp, mbir mu ci ne da nga koy topp. Ñun ñoo ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne ni daal ñëw nga fi, saa borom subhaanahu wa taala fayal la say aajo ni nga ko bëggee. Waaw, comme li ñu waxoon rek léegi dañuy dellu waxaat, képp koo xam ne itam ñëw nga fi ngir leneen tam loo xam ne nii dëppoowul ak alxuraan ji ni yëngu, moom ñu ngi la koy jéggal. Ndax alxuraan ji ñu nekk yàgg nañ ci te amagun ci benn jafe-jafe. Nit mosuñoo poñe ci wàllu ñaan, nit mosuñoo poñe ci wàllu loo xam ne nii ci dëppook ci xeetu ñaan daal. Kon donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan nag maanaam képp koo xam ne itam dégg nga suñu kàddu, ñu ngi lay woo ci sa aajo insha allah rabbi boo ñëwee ñu def si lenu man ba nga dellusiwaat ci beneen aajo insha allah rabbi. Ndax aajo yi nag comme ni ñu ko waxee rek bëri na, ku ci nekk rek ak la tax a jóg. Am na ñoo xam ne dañuy sëy mais du mën a am jàmm fan nekk, chaque jour ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne nii moom doy na waar. Loolu am nañ ci ay doomu aadama yoo xam ne nii jaar nañ fa ak ñoom foo xam ne nii waaw ñoom waxat naan ba ñëwaatee beneen soxla waxaat waaye bokkul ak soxla boobu. Waaw, kon ni ko waxee rek am na ñoo xam ne dañuy nekk ci bërëbu liggéeykaay itam ay nit dina ca xeex. Waaw, loolu tam incha allahu rabbi am na ci ay yoon yoo xam ne nii boo ko jëfandikoo rek bu soobee Yàlla yonent bi di nga am jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, surtout nag suñu jamono ji nga xam ne nii wàllu cat, waaw wàllu cat sonal na nit ñi trop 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 trop. Waaw, wàllu cat moom sonal na nit ñi trop. Wàllu cat nag am nañ ci loo xam ne nii ñun ñu ngi koy liggéeyee ci laabu fas. Waaw, am nañ lu ñuy bind boole ko moom boo ko baxalee, waaw boo ko sangoo soow Yàlla yonent bi moom di nga toog yëg na yow moom lépp loo xam ne nekkoon na seeram ci loo xam ne dafa taq lu lay gàllankoor rek maanaam dañ na incha allahu rabbi. Waaw, mbir yi moom ay soxla yi nit ñi moom bëri nañ trop, waaye nag soxla lu muy bëri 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 moom du tee soxla lu muy mën di bëri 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 du tee nga jóg wax ko rek. Ndax mbir moom da ngay topp rek. Te am na ñoo xam ne nii dañuy ñëw jógee dëkk ñëw fii, bu ñëwee dañ lay wax soxla bi, bu booba fajoo dañ lay waxaat beneen soxla, bu booba fajoo dañ lay waxaat beneen soxla. Kon tey nit ñi moo toll foofu. Waaye nag man ci li nga xam ne nii moom ci lay yëngu dafa am loo xam ne nii da ko laajut. Waaw, muy alxuraan dafa fiir, ñun yàkkamtiwuñ dara ci li ñuy def. Yokkute nag moo waral tey ñu dem bay toog dina présenté suñu bopp. Waaw, ci seen xeetu bëgg-bëgg ak seen xeetu tolluwaay ak seen xeeti lijjanti. Kon jamono moo toll foo xam ne nii mun la ñàkk mun cee boole li nga xam ne nii mooy ñaanlu. Waaw, loolu moom defe naa ne moom mbokk yi sax xam nañ ko, waaye ñu gën a jóg gën a farlu rek ci suñu itee bopp. Ndax mbir moom bu la itteelee daf lay bu la itteelee da nga jóg dox ci. Bu ko defee boo ci doxee rek maanaam incha allah rabbi maanaam di nga mën nga ci am ak sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, dégg nag dégg publicité rek Dégg publicité rek te xamoo itam, ndax am na ñoo xam ne nii dañuy gis rek ñu ne sëriñ publicité rek, ñu ne ku si ku xam du publicité. Te amaana demewul noonu sax, amaana demewul noonu. Du ko xam du ko publicité, am du ko xam du publicité. Man li ma jàpp mooy ki xam mooy publicité. Waaw, li ma jàpp mooy ki xam mooy publicité. Pour man dama jàpp ki xam, parce que xam-xamam moo waral mu toog publicité. Dama yaakaar ne képp ko xam ne itam xamoo li ngay def mooy lan, maanaam doo am sañ-sañu toog ci télé, waaw, di wax. Kon mbokk yi, ñu leen di fàttaliwaat fi nu nekk mooy Yoff. Boo ñëwee Dagoudane, boo ñëwee ci école 3, incha Allah rabbi, numéro yi mu ngi affiché ci télé bi. Incha Allah rabbi, boo wooyee rek, boo ñëwee, incha Allah rabbi, den la jàppale ba sa ajo boobu faju. Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi.